Asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Mansour Gueye, yow laay waxal, yow laay waxal. Mansour Gueye, yàgg Malick Mbow ak Abou Diallo, yéen a ci gën a vulgaire, yéen a ci gën a niil ci taalibe yi. Dem leen ngeen defar seen communication, baaxul dara. Wax yu ñàkk teggin yi ngeen di wax Iran, te yéen kenn du ko wax ci, kenn du ko wax ci yéen ci seen baay. Mansour Gueye, dama nga téegal sa baay. Abou Diallo, li ngay wax noonu, dama nga wax ko sa baay ba pare. Malick Mbow, yow it dama nga wax sa baay li ngay wax noonu ba pare, nga doog a ñëw nga wax ak, nga doog a ñëw keneen koy waxal nga wax ak moom. Yeah. Gis nga Iran, Iran moo leen mag fuuf, ëpp leen maqaama fuuf, ëpp leen xam-xam fuuf, gën leen a ragal Yàlla. Te Iran moo leen gën a dëgër fit fuuf. Yéen nag seen làmmiñu réew ngeen am, seen làmmiñu réew ngeen am ak internet bi, dugg ci internet bi di wax, di saaga, di mbeleleli. Man lii sax du sumay mbir, dugg ci internet nii di wax nii, wallahi asim du suma mbir. Mais dama muñ muñ, sama xol dafa fees, aw ma fenn fu ma mën a jaar, wallahi asim. Gis nga bu daganoon, ah man konoon dama leen di jaay sama bakkan man, parce que li ngeen def ni tegu leen ko fenn. Yàlla xam na ne man Iran xaw ma ko sax, damay suivre ay émission am rek, waaye dama xam ne Iran, dama xam ne ñaata nit la defar seen diina, ñaata nit la xamal seen diina, ñaata nit la Iran jàngal seen diina. Ah, Iran lu mu liggéey ci société bi, wër na Yàlla, jërëjëf rek la yelloo. Yéen yu ñàkk yar yi, yéen ñoo xamante ni amu leen benn personnalité, kenn xameewu leen ci taalibe yi, ah ngeen nekk fii di gaddu seen làmmiñ yi di mbelmbel yi. Mais yéen doo leen dara waay. Man sama xol dafa fees sax, billaahi, xaw ma sax lan laa war a wax. Yàlla xam na ne gis nga bu daganoon dama leen di jaay sama bakkan yéen, ah parce que li ngeen def ni tegu leen ko fenn. Ma la man yéen, ok, man laaj leen, jàkka ji kan moo ko moom? Bu dee yéen da ngeen am seen jàkkay bopp, ah bu dee da ngeen am seen jàkkay bopp ngeen wax ko nit ñi. Bu dee nag jàkka ji Yàlla moo ko moom, ah sëñ bi, jox leen Yàlla gëddam, jox leen Yàlla lim moom. Jàkkay Yàlla kenn waru ko tëj, parce que jaam yi fa lañ war a jaamoo. Te nag ngeen bàyyi xel diir bi ngeen tëjee jàkk ji noonu, am na ñu miinoon beneen jàkk, ndax ñooñu danañ mën a bàyyi jàkk yooyu di ñëwaat ci seen jàkk ji, di ñëwaat ci jàkk ji ngeen tëjoon, jàkk Yàlla ji ngeen tëjoon. Astaghfirullah, maa ngi naan seen jàkk ji sax, yéen amu leen jàkk, jàkk ji Yàlla moo ko moom. Ah Mansour Gueye, bu leen ñu fontoo. Boo amee ceinture noire, demal waxe ko feneen fu dul si Iran. Iran ceinture noire di ceinture noire diina la am, dégg nga, ceinture noire diina la am. Yar te ceinture boobu dana ko caw sa baay, caw ko sa yaay, caw ko sa sëriñ mi tëj jàkk yi. Loolu moom su ngeen di dee sax, Iran wax na ko ba pare. Su yeboo ngeen dem tuuroo godron, bu leen neexee ngeen sangoo kaane, bu leen neexee ngeen dem naan géej gi. Sa saye wax na ko ba pare, message bi jàll na, nit ñi dégg nañ ko, xam nañ fi seen gëm-gëm toll. Gëmu leen lenn lu dul xalifa général rek, Yàlla ñoru leen daray, jaamu Yàlla ñoru leen. Xam bu leen Yàlla ñoroon dëgg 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 dëgg, wallaahi al asim, jàkk jooju suñ ko tëjee suba ba ngoon dana leen jaral seen bakkan wala ñu tijji ko. Mais dem leen ngeen seetaat seen bopp, dem leen ngeen xoolaat seen bopp, dem leen ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaam.